Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi bàyyi xel Alxadimiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wi ñu nekk, di weeru màggal, ci bis bu mag bi ñu dëgmal, di bis bi nga xam ni ci la sëriñ bi woote ni nañ ko ci santle boroomam, muy màndargaal ndam yu rëy yi nga xam ni am na ko ak may yu rëy yi nga xam ne boroomam may na ko ko. Ñu ñaan Yàlla àgg ci ak jàmm te defe ko ni ko borom bëggee te mu nangul na ko. Ñu dellusiwaat ci jataay yi nga xam ni Alxadimiya mi ngi koy amal di ko waajale màggaluk Tuubaa gi. Ñu ci ànd ak i boroomi xam-xam yi nga xam ni xam nañ leen bu baax a baax ci biir yoonu murit. Tey nag ñu ànd ci ak Serigne Abo Mbacke Bachiru, ngeen xam ko bu baax a baax, muy boroom xam-xam nekk fii ci Touba. Ñu fas yéene amal waxtaan wu am solo wu jëm ci xasida yi. Xam ngeen ni xasida yi lu yaatu la, waaye saa su ne mën naa am ay pàcc yu am njariñ yoo xam ni mënees na ko delloosi, di ko fàttali, di ci waxtaan, ngir ginnaaw sëriñ bi dafa wax ni karaamam mooy ay xasidaam. Kon yàlla na waxtu wu ne ñu ci waxtaan ak borom xam-xam yi, di ci seq ay waxtaan ak borom xam-xam yi ngir ñu ci gën a mën a jariñu. Kon bala ñoo guddal, dañuy jox kàddu gi sëriñ Abo, ginnaaw bu ñu la ziyaara, ndokkeel la ci weer wi, ñu jox la kàddu gi rek, bàyyi la nga nuyoo ak ñuy bàyyi xel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديمه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jërëjëf sëriñ Maam Thierno, ñoo ngi lay delloo nuyoo, di nuyu bokki jullit yeeg bokki taalibe yëpp, di leen ndokkeel ni nga ko waxee ci weeru màgg bi nu nekk di safarul xayr, ak ci bis bu màgg bi nu jëm di bisub 18 ci safar, di màggal gi. Di jiital ci loolu lépp ki fi nekkal sëriñ bi, ki di kilifa ak yoon wépp, di Cheikh Mountakha, di ak kilifa yi yëpp, kilifa yi yoon weeg kilifa yi lislaam bi. Di leen sant bu baax yéen waa Alxadimiya, sëñ Mbàkke di ko yóbbante nuyoo ci sëñ Mamor ak mboolem mbokk yi topp jataay yëpp. Da ñaan sunu borom gërëm jataay bi ci barkeb sëriñ bi.
Jërëjëf sëriñ Abo ci nuyoo bi. Kon mbokk yi, ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi rek, tomb yi nga xam ni dinañ ko seq ak sëriñ Abo, mu war ñu cee baaxe ay njariñ. Bi ci jëkk mooy sëriñ Abo dina xamle xasida ci boppam mooy lan suñ ko waxee. Bu ñaareel bi mooy murid yi lan lañu jublu ci baatu xasida. Bu ñetteel bi mooy jubluwaayu sëriñ bi ci wàllu mbind, ndax am na jubluwaay bu tax muy bind. Ñeenteel bi mooy xeeti xasida yi am. Xasida yi ku ne xam na ni ay xeet la. Bu juróomeel bi mooy xasida yi nga xam ni sëñ bi moo leen fent. Bu juróom-benneel bi mooy jagle yi sëriñ bi am ci xasida yi. Bu juróom-ñaareel bi nag mooy xar baax yi nga xam ni nekk na ci biir xasida yi sëriñ bi. Kon tomb yooyu incha allah moom la ñu fas yéene ànd ak sëriñ Abo. Kon laaj bu njëkk bi rek sëriñ Abo mooy xasida ci boppam buñ ko waxee mooy lan?
Bismillah, jërëjëf sëriñ Maam Thierno. Jataay bi ni nga ko waxee dañ ko jëme ci alqasaidul xadimiya, xasida yi sëriñ Tuubaa yi. Lañ jëkk a war a xam nag mooy ci Yàlla la jëm, ci sunu borom la jëm. Sëñ bi def ne li ya'lam kullu man taallaqa biya anni tawajjahtu ila llahi bi tawaalifa.
Maanaam képp ku aju ci man na xam ne jëm naa ci Yàlla ak i taalif. Kon xasaayid yi yëpp génnul Yàlla, ci Yàlla la jëm lépp, kon jaamu Yàlla la. Bu ko defee xasida nag, ni nga ko waxee, buñ ko waxee ci baatu arab bi rek, qasada yaqsidu qasdan, bu ko defee muy xasida, mooy ni li nit ki jublu, maanaam jubluwaayu nit ki, li ñuy jublu, loolu mooy xasida. Kon charte bu njëkk bi mooy faaw mu nekk maqsuud. Yow mii di way, way wii da nga koo jublu, yaa ci jublu way. Waaye boo waxoon lu màndaxoog way te jubluwu ci way, du tax ñu tudde ko xasida. Ci misaal alquran, am na ci alquran baat yoo xam ne tëggin wa day tolloog yenn ci baxru yi. Lu mel ne baxru basit, boo demee ci fi alquran di wax fa asbaxu la tara illa masakinahum, loolu boo ko peese woon fi ne xabbu basit lay tollool, waaye duñ ko tudde way ndax jubluwuñ ci way, alquran du way. Wa maa huwa bi qawli shaa'ir, ni ko alquran waxee. Ba tey ci baxru tawil, boo demee ci suratul kahfi, fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur, loolu fi ne boo seetee tawil lay tollool. Ba tey ci rajas, idhab ila firawna innahu taxa, fi ne day tolloog xàbb ci rajas. Waaye yooyu yëpp nag du tax ñu tudde ko way. Boo delloo ci waxe yonent bi itam sallallahu alayhi wa sallam, léeg-léeg nga gis ci waxin woo xam ne day tolloog aw bayit. Lu mel ne ba ñuy tabax Kaaba ga, yonent bi loxoom di nàcc, mu naan ko maa anti illa isbain damiti wa fi sabilillahi ma laqiti. Loolu xam nga aw bayit lay nurul, waaye du tax ñu tudd ko way, ndax dafa waxoon yonent bi ne ko wa maa allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Yonent bi du mën a way. Kon wax jooju lu mu tollo tolloog way du tax mu tudd way. Kon charte bu njëkk bi mooy faaw mu nekk maqsuud. Yow mii di wax wax ji, danga caa jublu mu di xasida, muy way. Chartub ñaareel bi mooy day mat ngën jaa néew juróom-ñaari bayit, am ñu ne 10, soog a tudd xasida. Kon lu manqué loolu qitaa lañ koy tudde. Lu manqué juróom-ñaari bayit ci qaayida bi qitaa lañ koy tudde, waaye kenn du ko tudde xasida. Xasida itam dafa am boroom xam-xam yi géeju ci fànn kooku 15 baxar, 10 wayin ak juróom yoo xam ne mooy daaj, 10 daaj ak juróom yoo xam ne ku bëgg a way da ngay tànn ca daaj yooyu benn, ñu tudd ko ay baxar. Am na tawil, am na madid, am na basit, am na waafir, am na kaamil, am na mutaqaarab, am na mudaari, am na xafif, am na rajas bi nga xam daanaka moom moo ci gën a yaatu. Yii ñooy ñi gën a siiw, waaye dem na ba 15. Ci wolof rek ngir mu nit ñi gën koo xam, am na ci baxar yoo xam ne ku mel ne sëñ Moussa Ka way na ca. Boo demee ci tawil, xasida ak taxmis googu mooy sëñ Tuubaa, su ngeen déglu woon tey ji mala biire gaa yu baax yi naa ay wolof baaxul te rëy day sewal ku baax. Loolu baxaru tawil la. Boo ko déggee loolu mooy tawil. Boo demee ci waafir, xasida ak boroomam, ma jóg kañ waaja daa way ngën ji yonnen ba yonnen fal ko muy xutbu boroomam. Baxaru boobu moom la ñuy wax baxaru waafir. Rajas moom xam nga bind na ca lu bare bare bari moom jazaaw shakur yi rajas la, jaaraamam jaaraak, jaaraamam jaarak, ku am jaaraama yaa ko waral sa doomu rey karaama. Loolu rajas la. Boo demee ci baxaru xafiif, sëñ Moussa Ka bind na ca, mooy xasida gi ñu waa ji Moussa, waa ji Moussa bul fàtte waa jëfa Tuuba, moo la tee faatu, moo la tee yelwaani. Loolu baxaru xafiif la. Kon ci ngir wolof yi gën a mën a xam li ñuy wax rek, buñ delloo ci waxi sëñ Moussa Ka yooyu, danañ peese ne baxaru yooyu la. Bu ko defee nag, xasida ñi ko daa bind ca bu njëkk ñu tudd ay shu'ara u bu njëkk ñu doyoon waar lañu. Daanaka li ëpp li sax dañuy indi fi ngay xamee li sëñ Tuubaa wuteek ñoom. Ñu ci ëpp dañoo bëggoon siiw, bëgg ñu leen joobee, li ñuy wax buzz léegi. Nga xam dañ koy bëgg, moo daa andi ñuy way. Ba noppi dañ ci daa commerce, di ci yalwaan, di tagg buur yi, di leen màggal, di leen yëkkati, buur yi di leen mu sotti alal yi du jeex. Kon lépp géntoon àdduna. Di tagg waaye di ŋàññ itam, ku leen neex tagg, ku leen neex ŋàññ ko. Mën nañoo tagg kii tey, bu ngoonee ñu ŋàññ ko ci kaw rek, teg ko ci seen bakkan.
Duñ faale kii ñuy ŋàññi dafa tooñ wala dañ koo tooñ, seen yoon nekku ci. Ku dañuy tagg ku leen neex, di ŋàññi ku leen neex ngir rek àdduna. Léeg-léeg ñu tagg koo xam ne tagg wa day ëpp, duñ ca faale sax shirk, bokkaale sax duñ ko ca faale. Nu mu leen neexee rek leen koy taggee. Am na ci koo xam ne ba muy tagg buuram daf ko ne: walasta li insiyin walakin li malka in tanazzalu min jawwi samaa yasubu. Xam nga loolu ëpp na, doo nit waaye yow malaaka nga, da ngay wàcce ci jawwi asamaan yi ni mu la. Xam nga yooyu xeetu wax yi dafa amoon. Moo tax Alquran di leen ŋàññi naan: wa shu'araa'u yatba'uhumul ghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquluuna maa laa yaf'aluun. Wala waaye illa alladina amanu wa amilu saalihaati. Ñu ci dul ñi gëm Yàlla rek, ragal Yàlla rek, waaye ñi ci des ci waykat yi ñu ci bari rek ñu ñàkkoon solo lañu, li ñuy wax duñ ko def. Te moo tax Yonent bi waxoon ne nit ki ñu feesal dell biiram ak dëtt moo gën ñu feesal biiram ak way, ci way yi ñu ŋàññ ci boobu. Loolu lay wane rek mooy waykat yi ni ñu ñàkk woon solo. Kon way nag am na wetu positif ni nga xam ne am na wet gu négatif. Ndax wet gu baax, am na wet gu baax mooy la Yonent bi waxoon ne inna min ash-shi'ri la xikma. Way am na ay xikam yoo xam ne mën nga caa jële lu am solo. Sëñ Tuubaa nag ci wuute gum wuuteeg ñooñu wane na yooyu yëpp moom sunu Borom musal na ko ci. Moo tax nga dégg mu ne lam tanxuni gawaayatun aw hayamaan fi kulli waadin wafiran balil amaan wala udaani ka shu'araa yi ca Mawaahibu. Yu mel noonu mooy wetug Sëñ Tuubaa. Kon wet gi am njariñ ci way, wet googu la tànn, nga xam ne du génn tudd Yàlla, bàkk Yàlla, julli Yonent bi ak tagg ko.
Kon li ñuy wax wesar mën na nekk.
Ah kay, mën na koo doon. Wesar, waaw, werar ci qaayida bi moom du ko doon. Waaye buñ duggee ci mustalahatul muridin, way mooy xasi murid yi niñ foofu la ñuy duggee ci loolu. Kon defe naa buntu boobu sax la ñuy war a dugg. Mustalahatul muridin. Maanaam murid yi moom buñ waxee xasida, lañ ci jublu.
Jubluwaay bi, waaw.
Waaw kay, lañ la ci jublu. Da nga gis ne xaw dana génn qaayida bi tuuti. Ne woon naa la bokkoon na ci charte yi. Na mat 10 bayit mbaa juróom-ñaari bayit ngeen jaaneew. Bu ko doonul lu tudd xasida. Du ko nu tudd xasida. Maanaam murid yi nga jëkk a xam ne buñ nee xasida ñoom lañ ci jublu rek mooy li ñuy jàng ngir barkeelu ak jaamu Yàlla. Nga xam day mel ne ñi Sëñ Tuubaa bind ca jëmul ci yooyu nga xam ne wàllu xam-xam la, tasawur sixaar yeeg yooyu, jawhar ak yooyu, duñ ko tudde xasida ñoom. Kon buñ nee xasida ci seen waxiin, lañ ca gën a jublu mooy yii ñuy jàng ngir barkeelu ak jàng boo noppee tifli raay raay sab, loolu lañ jublu ñoom. Bu ko defee itam, buñ nee xasida itam ñoom moo xam mat na juróom-ñaar, moo xam juróom, moo xam ñett, lu mën a toll ñoom xasida lañ koy tudde. Te ne woon naa la ci li boroom xam-xam yi tëral ñoom, bu ëpp lu juróom-ñaari bayit ngeen jaaneew duñ ko tudde xasida, waaye qitaa lañ koy tudde. Murid yi nag ñoom bu ñu nee xasida rek lépp, boo demee ci xasida rek ajaabani nga xam ne juróom benn bayit la, xasida lañ koy tudde, ajaabani xayru baaqin. Boo demee moo xasida, moo xasida gi gën a mat ku ko ëpp ñoom la ñuy boole tudde xasida, xàmmee wuñ ci bu tuuti beeg bu gàtt bi. Bu ko defee moo xam way la wala wesar ni nga waxee léegi. Ni ñuy tuddee Nuuru Daarayni xasida, ne la ñuy tuddee Muqaddamatul Xidma xasida. Nga xam ne moom way weeg wesar yi yëpp moom xasida rek la ñuy wax. Na kon mu ko defee ñoom moo xam way la, Nuuru Daarayni, Jaalibatu, Taysir, Jazbu, muqaddamaat, moo Muqaddamal Kubra wesar laak Muqaddamatul Xidma wesar, yooyu yëpp ñoom la ñamale. Lépp xasida rek lañ koy woowee ñoom. Bu ko defee nag, la Sëñ Tuubaa bind day mel ne ñaari xaaj la kon. La Sëñ Tuubaa bind am na aqliya ak qalbiya yoo xam ne ci wàllu xam-xam la jëm, ak loo xam ci wàllu xel la ak jaamu Yàlla la, wàllu ruux. Da lay defar sa diggante.
Ñaari xaaj la.
Waaw, ñaari xaaj yooyu. Bu njëkk bi mooy wàllu xam-xam. Xam nga taalif na ci lu bari. Taal bind na ci tawxiid, bind na ci fiq, bind na ci tasawuf, Mawaahibul Quddus ak Al Jawharu Nafiis ak Masaalikul Jinaan ak yeneen yi nga xam ne daanaka mënees su ko lim. Sëñ Tuubaa bind na ci fànn yooyu yëpp. Waaye yi nga xam ne ci wàllu xol la, wàllu ruux la itam, bind na ci lu bari, mooy tudd Yàlla yeeg julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak at-tahadduth bi ni'am yi nga xam ne da cay wax li ko Yàlla may, di ko jublu ko sante boromam. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, loolu Alquran la. Sunu Borom dafa ne li la Yàlla defal ci xéewal, waxtaane ko. Loolu moo tax ñu tudde xasaayid yooyu at-tahadduth bi ni'am. Da ciy wax xéewal yi Ngir sant ko boroomam. Loo waaye day duggante fi ne da nga gis ci biir xasaayid yi nga xam ne salawaat la wala am daax la, mu cay dugal at taxaddus bi niam, lu mel ne xasiid ak midaad yi, maanaam mu ci xasiid ak midaad yi boobu da nga ci gis lu mel noonu, muy xasiid ak salawaat yi nooru de yëpp da nga ci gis lu mel noonu. Waaye ñaari xaaj yi ma la wax yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu xam-xam ak wàllu xol, wàllu ruux, boo demee ci xasiid ak midaad yi am na ca xab woo xam ne am na ca bayit woo xam ne daa ca mujj ga indi na ca ñaari xaaj yëpp. Def ne hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi dikri maa salaati wa bil matxi, maanaam génn nga sama njaboot ci sama tawxiid ak fiq ak tasawuf, muy xaaj bu njëkk ba. Bi dikri maa salaati wa matxi mooy xasaayid yi, muy tudde xasaayid yi, mooy xaaj Waaw kay, tënk na ñaari xaaj yëpp nag.
bayit woowu tënk na ñaar yëpp.
Bu ko defee nag loolu kon mooy ñaareel tom bi nga xam ne mooy mustalahatul muridin. Murid yi bu ñu waxee xasida lan lañ ca jublu. Bu ko defee ñu bàyyi la mën a ñëw nag ci tomb bu ñetteel bi di maqasidu cheikhi fi taalif.
Jërëjëf Sëriñ Abo ci leeral gi, ci njëlbeen gi nga leeral xasida faw rek ki koy def day am jubluwaayu way ci boppam. Su ko defee, su defee loo xam ni way la te jubluwu ci xasida, des ku ko tudde. Ñaareel bay dañ ci sart mu nekk loo xam ni faaw day mat juróom-ñaari bayit wala 12 bayit. Leeral nga itam ni bu fekkee yées na loolu rek ab dog lañ koy tudde, waaye dootuñ ko tudde xasida. Ba ca des it leeral nga solo si nga xam ni way am na ko, ak it yi nga xam ni waykat yi daan nañ ko def ci way, maanaam ci di tàgg nit te ba ëppal ci wax ko wax joo xam ni xëy na wax lay tekki joo xam ni dëppoowut ak les war a wax ab jaam, ba jox moomale ko melokaan woo xam ni xëy na jéggi na fu ab jaam war a yem. Yooyu yëpp bokk ci yi nga xam ni woykat yi daan nañ ko def. Nga leeral sax ni loolu la sëñ bi wuute ak ñoom, ndax yaakaar naa am na fu muy wax ci mbindam ni wamhu bihi xas dallaxa li xatti. Kon loolu waxaat na it ma xawta ay yàq si da xatti yàlla. Waaw, kon loolu lépp day firndeel ni moom lépp luñ daan ŋàññi ab woykat moom génn na ci wàllu mbindam. Ngeen leeralaat it ni murid yi moom bu dee ñoom la, li ñuy wax weesar ni ki xasida ak muxaddamatul xidma, ñoom xasida lañ koy tudde. Li ñuy wax xasida ni ki nuuru daare ni ñoom xasida lañ koy tudde. Moo xam nag mu mat ci sart yooyu mel ni al yumnu sax nga xam ni ñetti bayit la waaye teewut ñu koy tudde xasida. Kon leeralal nga jubluwaay kon murid yi ci ñoom bu ñu waxee xasida rek liñ ci jublu. Kon dañuy ñëw ci jubluwaayu sëriñ bi ci wàllu mbind.
Ok, jërëjëf sëñ Maam Thierno. Sëñ bi jubluwaayam ci mbind ba ca jiitu mooy ñaan yàlla. Lépp jaamu yàlla la, xam nga. Ñaan yàlla nga xam ne wax na yonent bi ne woon na ñaan mooy yokkuk jaamu yàlla, kon dara ëpp ko solo. Sunu Borom wax na ci alquran ne qul maa yaaba'u bikum rabbi lawla du'aaukum. Yàlla bu ngeen du doon ñaan du leen faale, du am ci yéen soxla, du leen may, du leen musal, du leen may li ngeen bëgg. Xasida yi ñaan yi yu bare bare bari la, bokk na ca Matlabul Fawzayni nga xam ne wax na ca njëlbéen ga ne maqsadul qasidati du'a wa shukr. Matlabul Fawzayni lu mel ne sindiidi ak sindiid, xasida gu am solo la ci wàllu ñaan, nga xam ne ci njëlbéen gi sëñ bi dafa def tawassul ci yonent yi nga xam ne seeni tur ñëw na ci alquran, 28 yëpp ñëw nañ ci njëlbéenu sindiidi, ku ci dul ñaar rek Seydina Ayub ak Yaqub, Seydina Yaqub rek ñoo ñëwut. Mu tàmbalee ko yonent bi teg ci Ibrahim mi ñaareelu yonent, yallaahu bil Mustafa sindiidi yallaahu wa bi xalilika Ibrahima yallaahu. Nga xam ne lu mat a ñaan àdduna ak alaaxira Sëñ Tuubaa ñaan na ko ci. Topp ko andi yonent yi, andi ñeenti xulafaa yi, ñeenti muqarrabun malaayika yi, ñeenti téere yi, ñeenti ay may, lépp rek ñeent ya ca kaw aras kursi yi, lawhul mahfuz, xalima ga. Jëkka ñaan jàmm, jàmm yonent bi ne woon na kuñ ubbil buntum ñaan ubbil nañ la buntu yërmande, ne ñaanu nit ñaanul yàlla lu gën jàmm. Mu tam moo tax ñaan la jàmm la jëkk a ñaan ci biir gannaaw salaatu ala nabi, ñaan jàmm la jëkk a ñaan, wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan.
Wahab lana al-qasda fi daarayni Yàllaahu. Topp ko indi ca bayit woo xam ne ñaan na ca gudd fan, wérug yaram ak jub, tawfiq. Tawfiq mooy li nga bëgg nga amee ko ni nga ko bëggee. Tawil lana umuran, saxix lana bananan, wahab lana rushda wa tawfiqa Yàllaahu. Topp ke noonu ba ci nit ki buy faatu, buy faatu sax mu ñaan Yàlla mu woyofalal ko métitu dee. Waj'al liyal mawta raaxaatin wa mafraxatan min kulli charrin wa karbin daqa Yàllaahu. Ba bu deegee agsee ba ruuga dañ, mu ñaan Yàlla mu wattul ko jëmmam. Waxfad liyal jisma xaytu ruuxu faaraqani fil qabri laa tubliyanhu dëhra Yàllaahu. Buñ ko dencee jébal ko borom, mu ñaan Yàlla buñ ko fa bàyyee moom dong, sunu borom wétali ko. Wa kun nasiri anisi xiinama dafanu jismi fasartu waxidan thamma Yàllaahu. Ñaan Yàlla musal ko lépp lu muy ragal foofa, balak fiyan kullama axshaahu Yàllaahu. Ba tëje ko ba gaari jàmm bi dugg aljanna rek, Muhammadin maskayil axyaari qaidina li jannatil xuldi yawmal xashri Yàllaahu. Kon sindiit bàyyiwul dara àdduna ak àllaaxira. Sëñ Tuubaa kon ñaan bokk na ci jubluwaayam ci bind xasida ak Tuxfatu. Noonu mook sindiit yi xaw nañoo méngoo, xas tawassul la, moom it xasida ak ñaan la. Waaye léeg-léeg mu bind xasida go, bokk na ci li tax muy bind, léeg-léeg muy sant Yàlla. Day bind ngir sant Yàlla. Sant it sunu borom moo ko santaane, moo ne washkuru lii wala takfuruun, sant leen ma te bu leen ma weddi, bu leen weddi xéewal yi ma leen defal. Xasida am na xasaayid yoo xam ne Sëñ Tuubaa da leen bind ngir sant, wakaana xaqan ca la bokk. Wax na ci biir ne jitu bidal qasidi shaakiran laka, dama andi xasida yi ngir sant la ko yow sama borom. Wax na ci biir ne zintu qasidati tihi shukura. Kon sant Yàlla daana tax mu bind itam, ak taxaddus bi, ak taxaddus bi ni'am yëpp itam yi nga xam ne loolu ko tax a jóg. Mënees naa wax ne xasida yi sant Yàlla lañu. Waaye asalaatu ala nabi, salaatu ala nabi itam moom daanaka moom lu ràññeeku la ci biir xasaayid yi. Daf ne woon dundam da koo xaaj ñaari xaaj: salaatu sitta bi matxi sitta, juróom benn weer yëpp mu ciy julli, te mooy li tàmbalee muharram ba jumaada thaniya, da ciy tagg yooyu, li tagg wi lay jëkkee, rajab ba loolu xijja, mu ci tagg, mu ciy julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xasida yi salawaat yi bari na lool. Julli itam sunu borom moo ko santaane ci alquran: yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi. Daf ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii, yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yéen, Yàlla ak yonentam day julli ak i malaakaam dañuy julli ci yonent bi, yéen julli ñi jullee leen julli ci moom. Moo tax ñu wax ne ci diine rek, julli ci yonent bi benn yoon ci sa dund farata la, farata lu munta ñàkk ndax
Am na fu sëñ bi wax na wasalli daban ala man ubbuhu
fari daam yoog am jeex na, jeex na. Bu ko defee kon julli salawaat xasaayid yu bare bari la: Nuuru daarayni, jaalibatul maraaxib, mafatixul bishri, taysirul xasir, xadaayiqul fadail, kenn mënu ko lim. Xasida yi Sëñ Tuubaa bind julli ci yonent bi, yoo xam ne julli rek moo ko tax a jóg, bari na lool. Waaye xasida yi tagg ne woon na salaatu sitte, lu mu ci tegoon bi matxi sitte. Xasida yi tagg itam, tagg yonent bi, yonent bi sunu borom moo ko jëkk a tagg ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko yaa ko gën la ñëpp. Kon moo tax kon sunu borom moo ko jëkk a tagg. Kon tagg ko barkeeloo ca tagg ko Yàlla tagg itam day mel na kon lu munta ñàkk la. Moo tax wa innaka la ala xuluqin azim, Sëñ Tuubaa aaya jooju tagg na ci yonent bi lu bari. Muqaddamaat da ci gën a siiw, nga xam ne da koo jël xaraf wu ne mu andi ca 12 bayit ba muy 16 bunt, muy Muqaddamatul Amdah, di xasida gu kawe lool ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wa innaka la ala xuluqin azim, xasaayid yim leen tënkee xasida yu bare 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 bari la. Kon muqaddamaat boobu ci xasida yi tagg yi la bokk. Jazbul qulub ci la bokk, nga xam ne liñ tënk ci téere siira yu mag yi yëpp, boo demee ci bu fekk ko fa, muy gàdd li tàmbalee ci woote bi, gàddaay gi, xare Badar, ba ci rañaan gi, lépp ay bunt la ko def, nga xam day indi salaatu ala nabi, indi beneen bunt.
Ak juddu gaag la ci xew.
Waaw, la ca xew lépp, waaw, muy feeñ gaag xar baax ya ca xew ak yëpp rek mu andi na ko ba ci xare Badar, mu tëjee ci alquran yi nga xam ne ba mu ko rañaanee la ko jox. Maanaam alquran bi nga xam ne ba mu indee buntu rañaan, ba mu ca jeexale rek ci la dugg ci alquran. Ci la dugg ci alquran. Kon xasida yi am daax yi bari na. Midaadi ca la bokk, mawaahibu ca la bokk, mawaahibu naafi madaihi shafii, xasida kawe la ci tagg yonent bi, nga xam ne Xasida gu yéeme la, baxru bu yéeme la ko andee, baxru bariwutoon lool lu ci arab yi bind.
Mel ne wuute na ak tawil yi.
Waaw, wuute nañu daaj lool moom, daaj bu yéeme yéem bu jafe la. Nga xam ne indiwu ci turu yonente bi, turu alam bi Muhammad.
Loolu day mel ni jagleeg sëñ bi la ci wàllu way. Léeg-léeg ni muy indi yi nga xam ni baaxoon nañ ko xam ci.
Moo tax ñu ne yonente bi mas na ko ne tagg nga ma ci baxru yëpp, waaye làmmiñ yëpp danañ la tagg. Wala wax nañu sunu solo waxoon na ko. Bu ko defee kon Muwaahibu nga xam ne indiwut turu Muhammad benn yoon. Day junju rek, junju. Daakal muniiru, daakal bashiru lahu ushiru bi da thanaayi. Nga xam ne ba mu ñëwee ci saxaaba yi it andiwul seen tur alam. Abubakar mu ñëwee alal atiqi la wax, baabi tariqi axil wufuqi kullu ridaayi. Sayyidina Omar mu ne alal waziri sayfil bashiri ridal qadiri mujril qadaayi. Sayyidina Othman mu ne ala diyaayi axil xayaayi xayru ridaayi min dil baqaayi. Sayyidina Ali alal qaribi laythil xurubi ridal mujibi ma artiqaayi. Noonu mu def yonent bi nga xam ne andiwut turu alam bi Muhammad benn yoon. Ñëpp day junj, noonu la junjee saxaaba yi seeni melo rek lay indi ñoom itam ba Mawaahibu. Kon gis nga mu ñaan sunu borom mu boole ko ca ya xurul ayna di wayantoo ca aljanna. Naka noonu midaad yi xasida rek tagg gu kawe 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 la, nga xam ne man yuti Allah faqad, man yuti rasula faqad ataa Allah la ko tënke miime ya noonu. Kon sëñ bi bokk na ci jubloom ñaan, julli ci yonante bi, tagg ko, waaye jihaad moom daf ne woon xalimaam lay jihaati, inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa. Ndax moom ñu am nañu ko jiitu woon doon jihaate ci ngànnaay, fañ mujj ko ne xam na ko. Moo tax
mu sax jihaad moom buñ ko waxee rek ci ay ngànnaay lañ ko xamee woon
sax. Waaw, jihaad nag mooy yëkkate yoonu Yàlla ko yëkkate kàddu gu Yàlla, mooy lislaam moo tax a jóg jihaad. Kon noo ko mën a yëkkatee jublu ko ci rek jihaad lay doon. Sëñ Tuubaa kon ci bindam la doon jihaate. Jihaad sunu Borom moo ko santaane ci Alquran: wa jaahidu fi sabilihi laallakum tuflixuun. Moo tax mu ne jihaad naa ci sama xalima ay at man dong, man dong, ci ñi nga xam ne wéetaluñ Yàlla, ay ñu wedd Yàlla lañu. Jaahadtu bil xatti siniina waxdi man lam yakun muwaxidan za jahdi. Kon jihaad na lu bari. Nee na jaahadtu fil xatti aduwallahi ashrata awaamin bi dikrillahi. Jihaad naa ci noon yi ci sama xalima, noonu Yàlla yi fat 10 at, 10 at li jihaad yi, min aami jaysashin li aami jaksashi wa qabila al jami aama haksashi. Li tàmbalee atum jaysash ba 3 ati gànnaar di jaksash, 10 at yooyu, ndax juróom-ñaar ati géej gi da koo mottalee gànnaar, lépp ci xasida jihaad la, da koo jihaad. Ba jaksas jeexee nag la jihaad ja jeex, la jihaad ja jeex. Moo tax am na fu mu waxa ne qaadaliyal baaqi ujura sabirin min rasi daksasin fii rasi daksashin wa ajra shakirin. Ba jaksas jeexee, bopp daksas nag njëlbeenu ko at moomu ca la muy ati gànnaar gi 1324, ca la jihaad ja jeex. Waaye wax na ci xasida gi ne bu ma bàyyiwutoon bind bii ma doon bind ci jihaad ak ñoon yi, bu ma ko bàyyiwutoon noonu yëpp ay faatu ci mbas. Law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha dawil itaaba lamaata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatubu lil ilahi alxaafiri. Nee na ba ma ko bàyyiwutoon ñoom ñëpp ay faatu ci mbas ci sama xalima googu ma doon bind ngir jihaad. Mu ne laakin afawtu an jamii annaasi li wajhi rabbin muhlikin xannaasi, dama mu jéggal leen ñoom ñëpp ngir Yàlla. Kon xasida jihaad, kon jihaad taxoon na Sëñ Tuubaa di bind. Xasida ak laysal birru ci xasida ak jihaad yi la bokk. Wax na ci lu baree bari, yaa ayyuhal yahuudu wan nasaara baraztumul muntaqimal jabbaara, yu mel noonu nga xam ne yu baree baree bari la. Kon sëñ bi bindoon na jihaad, bokk na ci li ko taxoon di bind. Waaye bokk na ci li ko taxoon di bind itam waxtaane xéewal yi ko Yàlla defal. Moo xéewal yu bari. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, alquran la, sunu borom moo ko santaane. Kon daana jihaad, waaye ci biir xasaayid yi ma tudd yëpp da ngay gis ne dana cay def at taxaddutu bi ni'am. Ci biir xasiday salawaat yi da ngay gis ne at taxaddutu bi ni'am da ciy am. Xasiday azkaar yi, boo demee ci xasida ikfini masalan, nga xam ne xasida tudd Yàlla la, tudd andi ci asmaullahi alhusna yëpp, maanaam 99 yi. Ñaan ci boo gisee ne da nga ca biir ma ngay sant boromam, ma nga naan ko fataxta lii kulla baabin kunta fatixahu li awliyaika yaa fattaaxu yow Allah. Ubbil nga ma bépp buntu boo ma sa ubbil nit Yàlla yi wàllu yi.
Kon loolu waxiinu taxaddus bi ni'am la, sant Yàlla la. Boo demee ci xasida salawaat yi, Nuuru Daarayni, la ca nekk ci ay taxaddus bi ni'am, wax li ko Yàlla defal, loolu lu baree bare la. Am na fu mu naan: ala alladi akramani bi kawni ujubatan minhu li kullil kawni. Yàlla na nga julli ci ki nga xam ne tarala na ma may kéemtaan ci mbindeef yëpp. Loolu ak sant la, taxaddus bi ni'am la. Xasida yi am daax yi, boo demee ci midaad yi, xasida tagg ya, tagg la, tagg yonent bi. Ca biir ma ngay wax sunu borom ne ko: hibaatuka lii ayat shukuriya fil kunhi, laka alhamdu ya fardan taalayta an shibhi. Ne ko may yi nga ma may lottal na ma man la sant. Say may lottal na samay cant, li nga ma defal mënuma koo sant sax. Kon loolu itam mi ngi. Xasida jihaad yi ma la wax léegi sax, ca biir da ngay gis mu cay sant Yàlla, di waxtaane xéewal yi ko Yàlla defal. Ci biir laysal birru, gis nga ne ma ngay wax sunu borom nu mu ko musala ci noonam, di ko ci sant: kafafta durral mushrikina abada li gayri naxwi, li gayri naxwi lii xallidan raxada, li gayri naxwi xallidan raxada. Loolu ma ngi koy wax. Bu ko defee ba ci xasida yi nga xam ne wàllu xam-xam la sax, yi nga xam ne xam-xam a ko tax a jóg, mu ciy bind ci wàllu xam-xam, tasawudu sixaar, gis nga ca biir xasida muy wax laan lii xamaa naan lii jamaa, sunu moroom notal nga ma noon yi, booleel nga ma yu baax yépp jox ma. Gis nga ca mujjug tasawudu sixaar, gis nga mu cay wax yu mel noonu. Kon bokk na ci maqasiduhu fi taalif at taxaddathu bi niam, waxtaane xéewal yi ko Yàlla defal, jëfee ndigalul Yàlla lim ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Waaye bokk na ci li yóbbu woon Sëñ Tuubaa ci bind mooy tasaare xam-xam nag. Tasaare xam-xam. Lim bind ci wàllu xam-xam lu baree bari la. Alquran moo waxoon ne: waltakum minkum ummatun yad'una ila al xayri yaamuruuna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkar. Kon na am ci yéen kuréel boo xam ne dañuy woote ci yoonu Yàlla, di digle lu baax, tere lu bon. Kon bind na ngir xam-xam. Yonent bi waxoon na ca xadis ba ne: la ay yahdiya Allahu bika rajulan waxidan xayrun laka min humri naam. Sunu borom gindi ci yow benn kenn nit rek, jube ci yow moo gën àdduna ak li ci biiram. Kon Sëñ Tuubaa bind na ngir jàngale, ngir tasaare xam-xam.
Abda bi taalifi ilaahi al huda.
Waaw kay, mi goog lu mel ni tasawudu sixaar, xam nga téereb xam-xam la. Nga xam ne boole na ca tawxiid, fiq, tasawuf. Nga xam ne ci mujj gi la ko caa def gànnaar, gannaaw bu mu jógee ci géej gi ba ñëw gànnaar la ko bind. Al jawharu nafis, nga xam ne ci yu jëkk ya la, moom it ci wàllu fiq la. Xasi laxdari bi ñëpp xam la way, nga xam ne boo ko ja daa gën a moo gën a mat sax laxdari. Naka noonu Masaalikul Jinaan, nga xam da ko bind ci tasawuf. Tasawuf mooy dalay jàngal melo yi jaam bi war a mel ba mën ak boromam, ak melo yim war a moytu nga xam da koy tee mën ak Yàlla, al fadail war radail. Naka noonu Mawaahibul Quddus, nga xam ne lépp tawxiid la cay jàngale, nu ñuy gëmee Yàlla ak nuñ koy wéetalee. Tasawudu Shubbaan noonu, ak Munawwiru Sudur, nga xam ne jëkkoon na ko woy bu yàgg ci jamonoy mooy juróom. Gannaaw bi ba mu ñëwee gànnaar ama Daksash la ko wayaat, tudde ko Munawwiru Sudur, mu la yin ne tuddoon nadamahul Xadimu ama Daksash, ni mu ko waxee ci xasida ga. Bu ko defee nag, tomb boobu kon mooy tomb bi nga xam ne bokk na ci maanaam li yóbbu woon sëñ bi ci muy tasaare xam-xam. Kon defee naa mënees na ko kii soo ko ñëw nag ci anwaawal xasaayid.
Waaw.
Muy tomb.
Xeeti xasida yi sax dafay xaw a duggante ak li nga doon wax mooy li jubluwaayu sëriñ bi ci wàllu mbind. Ndax tudd nga ni ñaan bokk na ci nga xam ne ay jubluwaayam la, mu def ci lu baree bari. Tudd nga itam ni sant bokk na ci yi nga xam ni ay jubluwaayam la. Tudd nga it ni jéggulu sunu borom bokk na ci yi nga xam ne ay jubluwaayam la. Waaye waxtaane xéewal yi ko boromam defal bokk na ci ay jubluwaayam. Tudd nga it jihaad, tudd nga it julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tudd nga it tagg ko. Kon daanaka lu mat juróom-ñaari mbir yoo xam ni lenn lu ne lu sunu borom tudd la ci alxuraan, te sëriñ bi mu bokk ci jubluwaayam yi nga xam ni moo taxoon mu jóg di taalif, di bind ci wàllu way ak wesar. Kon si xasida yi nag dafa mel dafa séddalikoo ci ay xeet. Waaw, ñu bëgg nag nga ñëw kon ci xeeti xasida yi nga xam ne am na.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno. Xasida yi wuute na. Wuute nañ ci abyaat yi, bayit yi, limu bayit yi maanaam.
Wuute nañ ci matmun bi bu ne la mu làmboo. Wuute nañ ci li muy mën a jeexital itam. Li mën a bu ci ne la muy jeexital ci nit ki. Bu dee guddaayu xasida, am na ci yoo xam ne dañoo gudd lool, gu mel ne Nuuru Daarayni, Mafatihul Bichri al Kubra bu mag bi, lu mel ne Muqaddamatul Xidma ak al Kubra, al Muqaddamatul Kubra, mooy nga xam ne xeeti xidma la. Yooyu dañoo gudd lool, nga xam ne ki digg doomu aw njàngeen, ki ca digg doomu daanaka mënu koo jàng moom ci lu yées waxtu. Mënut a yées waxtu daanaka. Ka xaw a geex sax moom day ëpp waxtu yi dem. Waaye ki digg doomu moom, waaye am na yoo xam ne yu digg doomu la nag, yu digg doomu la, lu mel ne jazbu, muqaddamaat, jaalibatu, Mafatihul Bichri, yooyu dañoo digg doomu, nga xam ne ki digg doomu aw làmmiñ mën na leen a jàng ci 30 minute wala lu ko yées, ci kaw ku digg doomu rek. Xam ne baroo bu mu ëpp waaye yeexo bu mu ëpp itam. Am na ca nag yu gàtt lool moom, nga xam ne daanaka juróom-ñeenti bayit, juróomi bayit, ba ci ñetti bayit sax. Ni nga ko waxee léegi ci. Waaw, bu ko defee moo lu mel ne rabbi maa yashrahu, xam nga ne guddut. Yaaman bi am daaxe yi noonu. Lu mel ne allahu min kulli karim, waaw, moom it ñetti bayit la, xam nga ne. Kon yooyu itam am na ci xasida yi, waaye lépp xasida lay tudd, nga xam ne gudduñ. Am na joo xam ne sax daanaka wenn bayit lay doon. Wenn bayit nga xam duñ gisaguñ xasida gum bokk. Nga gis nag sëñ bee ko way, waaye wenn bayit la. Am na lu mel ne ba mu nekkee ci géej ga, ba mu tàll ay loxoom di ñaan, tubaab bi ñëw jox ko xaalis, wan ko ne li bëgg ko wan daal li mu ëpp solo li ngay def. Sëñ bi tàng ca xaal bi mu ko fekk ba jël mbuus ko sànni ko ba xaañ ko. Loolu ne wax nañ da doon bàgg nag gannaaw loolu. Ànd ak xaal ji di bàgg, ñaq tooy xëpp, di baamu bayit wii: yadi li mughnin karimin nafiin samadin laa li durayhima tati min sulaytini. Loolu wax bayit woowu daanaka wax nañ ne gisuñu xasida gu mbokk, kon wenn bayit la. Am na waneen bayit woo xam ne itam noonu, lu mel ne xam nga ci njaareem am na bis kenn ci waa kër Sëñ Tuubaa yi, Sëñ Abdoulahi borom dër bi lañ la woon. Am na kum daa àndal ci moroomam, booba tu tànk la ci zahir. Kum daa àndal kooku nag ñu xawoon a bari kii ba wayu juru kooku na ñëw di ko booleeg sëñ bi, naan ni muy ànd ak kooku ñu mel noonu. Sëñ bi nag tàng ne ko: yar leen seen doom yi, man samay doom sama borom yaral na ma leen. Nee nañ ca la waxi bayit yi nga xam ne wenn bayit la moom it ne: tarbiyatul xayyi alladi laysa yamut laysat ka tarbiyati xayyin qad yamut. Yarub Yàlla mi nga xam ne du fi jóg munta yam ak yarub mbindeef mi nga xam ne day faatu. Kon doomam yi Yàllaa leen yar. Loolu it lu leer nañ la, ndax melaw sëñ Modou Moustapha mooy melaw sëñ Mourtada. Sëñ Mourtada mi nga xam ne dafa fekk sëñ Touba daanaka mu yar ko. Sëñ Mourtada ñoo bokk melo, moo leen a xàmmee. Sëñ Mourtada mi nga xam ne daanaka xamut sëñ bi ci zahir. Melaw soxna Fatja mi mu nekkaloon yar ko daanaka mooy melaw soxna may mujj mi nga xam ne xamut sëñ Touba daanaka. Daanaka menn at wala ñaari at la fi am ak sëñ bi. Kon loolu mooy li mu waxoon ne kon bayit woowu bokk na ci bayit yi nga xam daanaka moom it wenn bayit la. Kon boo ko defee nag am li muy jeexital mat mun bi moom daanaka man mën naa dugg ci liñ weesu, salawaat yeeg am daax yeeg bu ci ne ak la nga làmboo taxaddata bi naam. Waaye jeexital gi xasida gi, jeexital gi day mel ne tënkuwut ci gudduk xasida gi. Gudduk Waaw, li muy jeexital ci nit ki ak doole ji day mel ne tënkuwut ci gudduk xasida gi, day tënku rek ci xuruuf, circonstance yi ko Sëñ Tuubaa bind ak xaal bi mu ko fekk.
li muy jeexital.
Day mel ne degereb xasida gi ci loolu lay tënku, ci loolu lay maanaam melo wi ak li muy jeexital ci loolu lay tënku, tàngoor weeg xaw a sedd geeg yëpp rek mi ngi tënku ci xuruuf yeeg xaalaat yi mu fekk Sëñ Tuubaa. Bu ko defee loolu moom, ndax am na xasida gu gàtt gu mel saana ilaahi ci misaal, nga xam ne juróom bayit la. Te lu mu wax njalbeen ga xasida la goo xam ne taxaw na taxawaayu xare boo yonente bi mas a xare. Te sidquhum la ko tënkee muy juróomi bayit. Wax na ca loolu. Xasida ak huda ilaahi ak fusti bi zarfil xasanaat, wax na ca ne ñoo gënal Yàlla xasida yi leen jiitu yëpp. Te xam nga ne gudduñ. Kon day mel na ci fi mu fekk Sëñ Tuubaa xasida gi ci jamono beeg xaal bi ci la aju. Loolu moo taxoon sax mu digle ñuy jàng xasida yi nga xam ne gannaaw géej gi lañ. Ndax yi jiitu géej gi nga xam yi géej gi nga xam ne xasida jihaad lañ, am na ci yoo xam ne Waaw, mi nga yoo xam ne xasida yi ay tàngoor dañoo am tàngoor tonk.
shahidna bi karam.
Kon ci loolu sax la ñuy jógu, loolu ngay du ama shahidna bi karam boobu ngay junj. Sëñ bi dafa seetle woon xasida yi ñetti xaaj. Ya jiitu géej ga Yi ci biir géej gi, bu ñu nee géej gi nag day boole Gabon ak Mauritanie. Ak yi nga xam ne seen gannaaw la, gannaaw tukki bi. Al bahriya wal bariya. Kon yooyu ak yi ci seen gannaaw. Bu ko defee nag, ya nga xam ne ñoo jiitu géej gi mu def na woon nanguwuñ ko. Yim bind lu jiitu géej gi, lam waxoon mooy nanguwuñ leen, nanguwuñ leen. Danañ ñëw ci kanam ci waxin woowu. Yi nga xam ne ci biir géej gi la ko taalifee, ca mooy biir géej gi njëlbeenu gànnaar, daf ne woon moom munaajaat la, ay déeyaale ya, ay déeyaale la digganteem ak boroomam. Mu ne moo tax dama leen a denc, suturaal leen te tere naa ku ko tuxal, ku ko sotti. Am na ci yoo xam ne wax nañ ne daana ñëw sax sóob ko ci géej gi, am yoo xam ne day gas soob lu mel noonu. Yi nga xam ne nag gannaaw yooyu lañ, gannaaw géej gi la moom, mooy ab xaaj ci gànnaar ak Jolof ak Njaareem, ñett yooyu. Mujjug gànnaar ak Ceyeen, Jolof ak Njaareem, yooyu ñi nga xam ne moom, yi nga xam ne moom waxoon na ne nangu nañ leen, képp ku jàng na jublu ca yooya leen jàng. Boole na njariñu àdduna ak àllaaxira. Ne woon na ku koy jàng wala yan wi ma chita, wala tan wi ma chita, boo ko dee jàng. Looloo soob rek fas ko ci, yéene ko ci, Yàlla mën na la ko ca defal. Bu ko defee lim ne ya ca ya jiitu géej gi nanguwul leen it, nanguwuñ leen itam, am na ay leeral. Xam na sëñ Tuubaa, li sëñ Sàmbay daa wax ne luñ nanguliti sëñ Tuubaa du yem ak luñ nanguliti kaneen. Waaw, ndax pas-pas yi bokkul, mooy li tasawuf di wax xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabin.
Tolluwaay bi mu amoon tey.
Waaw kay. Bu ko defee waaye nag ànd ak nanguwuñ ko gépp sax, daanaka mujj na wane na nangu nañ lépp far. Am na fu mu wax ne yaa man jamia xidami taqabbala ak min asashin li balsashin qabilta xasaidi kama laha bajjalta. Kon mujj na sun borom nangul ko lépp. Xasida yi itam Yàlla def na dajale woon nañ leen, def ko ay diiwaan. Cheikh Abdou Lahad dajale woon na ci lu bare bare bari fii ci daaray kaamil, diiwaan yu baree bari. Dajale woon na diiwaan al muqayyad bi ayaati al quran yi nga xam ne suñ bi da leen tënkee aaya al quran, ak yi nga xam ne da leen tënkee lu dul al quran. Sëñ bi daana tënkee al quran, waaye daana tënkee yeneen i baat yu boo xam du al quran, lu mel ne baat yim tënke jaawartu, xam nga ko tënke jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuliya jannata. Loolu du alquran, kon loolu daana ko def. Ñaari diwaan yooyu yëpp sëñ Abdou Lahad dajale woon na leen. Am na ci yoo xam ne diwaanu salawaat itam dajal na leen, nuur diwaan nuuru daaray nekk, diwaan yëm tënke Ramadan, yëm tënke safar, yëm tënke gàmmu, mawlid, yëpp dajal na leen ba ci diwaanu fulkul mashxuun. Bari na ci yoo xam ne xam nga sax jàngale woon na ko ci kaset Abdou Lahad Touré, jàngkatam bu mag boobu. Noo ngi ñaan sunu borom dolli ko jàmm. Jàmbaar la, jàngaloon na ko diwaan yu bare bare bari. Quraani yaag diwaan nuuru daaray nekk, fulkul mashxuun ak yeneen bayit yi nga xam ne da leen a juqi woon ci ay téere, dajale ko jàngale mu mel lam yan xune yeeg qaadaliya yeeg nafaani yeeg yu demee noonu. Yëpp jàngale woon nag ko ba tey mi ngi ci kaset yi. Bu ko defee sëñ Tuubaa itam nag ñoo xam ne da doon boroom xam-xam. Lim bind ba fi mu ne nii, ñun ñi nga xam ne dañuy liggéey ci xasida yi, léeg-léeg ñoo agsi ci baat boo xam ne bala ñoo xam la muy firi faaw ñu dem ci mun jit seeti ko. Ñu xaamuus yeeg wala ñu dugg Google soog ko fee xool, te am na ci boroom xam-xam yoo xam ne macha Allah sore neen lool ci luxal arabiya. Waaye loolu kon, loolu itam wax na ko ci biir xasida yi, dañuy gis muy wax, muy wane ne sunu borom da ko ilham, da ko yenkeewal naxwu ak arud ak lépp lu aju ci langue arab. Yulhimuni mursilu del xayzumi an fi naxwi wal arudi wal luzumi. Loolu wax na ko. Kon waaw, waaw, yooyu yëpp lii sulibat.
an naxwu wal
Nga xam ne kon yooyu kon sunu borom jàng na ko nag nam ko war a jàngee. Am na téere arud boo xam gis nga naxwu ba mu koy jàng. Qaadi Ma Jaxate Kala nga xam ne dafa sori woon lool ci luxal arabiya. Jamono yi nekk Njaañ daan dem ci moom mu am lu mu ko ci defaral. Léeg-léeg mooy andi ko mu defaral ko. Léeg-léeg mu dem ba àgg ci, waaw kay, léeg-léeg mu dem ba àgg ci mu ne ko léegi moom da ngay day andi mooy mokkal, waaye amatul lu ñu war a defar. Waaw, gis nga téere arud boo xam ne itam nee na ba mu ko bëggee dafa dañ ne ka ko moom day ka ko am maanaam ba mu bëggee cosaan la, original ba. Dafa dañ ne ko ka ko moom day baykat boo xam ne daa nar a booyle, daa nar a booyal. Nee na ku ko bay la ñaxam ma nag mu jox la téere ba. Sëñ bi laxasaay dem bayal ko ñaxam ba mu set, mu jox ko téere ba. Noonu la sonne woon. Nee na daa fekk boobu Momar Anta Sali xawoon a tawat. Xawoon a tawat. Sëñ bi nag nee na mu góorgóorlu boppam ci téere ba arut boobu ba am ko, ba jàng ko, ba bi Momar Anta Sali ñëwee Ba mbiree ci taw fekk ne sëñ bi ne jàng naa ko ba dégg ko ba tare ko ci kanamam, leeral ko ci kanamam. Kon dafa jàng, waaye gannaaw njàng mi sunu borom da ko dimbali waat nag, solaat ko ko ganeen sol goo xam ne moo tax mu mën ci loo xam ne daanaka xar baax la, xar baax la. Moo tax moom nag bu dee baxru yi ma la waxoon léegi, 15 baxru yi nga xam ne ci la ñuy bind xasida, moom sëñ bi dafa tànn ya ca gën a siiw, ya ca gën a siiw nga xam ne moom lañ gën a miin, moom la tànn way ci. Waaye na ci tawil xasida ak midaadi, yasurru, muqaddamaat yëpp ci baxru tawil, daajub tawil la ko bindee. Basiit bind na ci lu baree baree bare, rabbi ma yashrahu, yakfini ak rumna. Am na sëñ Hamidun Lo rahimahullah, doomi sëñ Moxtaar Binte Lo, am na muntaxabaat xasida yu bari yu mu bindoon, mën na 100. Nee na sëñ Chouaïbou moo ko tànnaloon, moo ma ko nattale woon sëñ Hamidun Lo. Benn bis nee na ma ñuy waxtaan, mu ne ma sëñ dafa jëkk a bind benn muntaxabaat, boo ko sëñ Chouaïbou gisee ne ko te nga mën nga te ngaa bàyyi ma lay tànnal. Ci la ko tànnal 100 xasida yoo xam ne yëpp, 100 xasida yoo xam ne rëpp yëpp basiit la, baxaru basiit la, ek fi nii nga ca, miimi yaa nga ca, wala xad karam naa nga ca, ak yu baree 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 bari. Ak yi sëñ bi tënke wa innaka la ala xuluqin azim, ni ma la ko waxee léegi, yu bari ma ngi ca biir muntaxabaat boobu. Baxaru kaamil sëñ bind na ci lu bari, rabbi karimun waasiun wa yufaddilu, baxaru kaamil la ko bindee. Lu mel ne xafiif bind na ca innani udtu bil ilahi al muini min jamii al ada wa kulli la ayni, baxaru xafiif la. Mutaqaarab bind na ca, mooy xasida ala man ak shakawtu ala man alayya walastu sadix lahu kulla aamin hadaya madix. Rajas moom daanaka moom moo fees xasida yi. Rajas xas nuuru daarayni rajas la, jaalibul maraaxib, jaawartu, fawzayni, mafatihul bishri, taysirul asir, hadaiqul fadail, fulku daanaka lépp lu ci daanaka lépp rajas lu ci bëree bëri. Kon rajas moom daanaka mel na ne Sëñ Tuubaa lim ci bind, bind ko ci benn benn baxaru. Kon loolu mooy tomb anwaaul qasaid. Buñ jógee nag ñëw nag ci yi nga xam ne sëñ bi moo ko fent, moom xamuñu ko woon ci xasida ya ko jiitu, ña ko jiitu woon daawuñ ko def, moom moo ko fent nag ci biir wayinam.
Jërëjëf Sëriñ Abo, kon dañu daal di ñëw rek ci xasida yi nga xam ne moom moo ko fent. Ginnaaw bu ñu jógee ci xasida yi nga xam ne moom xeeti xasida yi am. Te nga leeral ko léegi.
Waaw, jërëjëf sëñ Maam Thierno. Lu mel ne muqayyada bi ma wax léegi. Jël xasida tënke ko alquran. Nga xam da ngay tàmbalee lu mel ne wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Mu tàmbalee ci waaw ga, andi ca wen wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur, toppee ko noonu ba xasida ga jeex. Lu mel ne wala qad
Ci fàttale it, bu ñu waxee xasida yi nga xam ne sëñ bi moo ko fent, maanaam mooy loo xam ne xamuñu ko woon Ci wayin.
ci wayin.
Ñaareel ba it, bu ko fentee ba noppi it, jëmmi làngu yi mu koy def da koy nangu. Maanaam jëmmi borom xam-xam yi dañ koy nangu.
Dëgg la, wax dëgg la, mi goog lu mel ne wala qad karram naa, wala qad karram na bani aadam ba ca tafdilan ja, bind na ca xasida tàmbale waaw ga ba ca laam ga, muy wala qad karram naa wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana fi shahri mawlidi man fi l bahri rabbana. Xasida ga rum naa nga xam mi ngi ko tënk rabbi awzi'ni ba fa mu yem ci waxi wax Suleymaan jooju, tàmbale ko ci rum na shukur alladi bil kaafi wan nuuni maa shaa yafaalu min baadin wa maknuuni, toppe ko noonu. Kon yu baree bare la yoo xam ne da koy tënke aaya alquran, loolu it xamuñu ko woon ci waykat yu jëkk ya. Naka noonu weer yi itam, weer yi léeg-léeg mu jël xasida goo xam day jël rajab ci misaal, tënke ko xasida wala safar wala nangam, yooyu it xamuñu ko woon. Asmaullahi alxusna, turu yàlla yi léeg-léeg mu jël xasida goo xam ne turu yàlla la koy tënke, wala turu yonente bi wala yu mel noonu, loolu it xamuñu ko woon. Wala mu bind genn xasida goo xam ne ci biir xasida gi day tàmbale xasida gi ba ca biir mu jël ci ab tënk, def na ko ci Nuuru Darayni. Dem na ba ca biir mu jël kun fa yakun kafaani al qadirul muqtadiru ma xaasahu min al adaaya al qadaru, kun fa yakun la ko tënkee ba fa mu yem. Dem na ba ci biir mu andi kazu rajabin akramani kitaaba rabbi innaka al kitaabu fii ka qaala zalika al kitaabu, nga xam ne alquran la cay waxal, tënke ko kazu rajabin akramani, kazu rajab teeral na ma lool. Sëñ bi dana koy def. Gis nga ci Mafatihul Bichri, dem na ba ca biir mu andi yawmu rajab, bayit yoo xam da koo tënkee yawmu rajab, yaa faadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faaraqanil imlaaqu, ma fam yem. Loolu it sëñ bi dana koy def.
Kon defe naa waxtu waa ngi dem, ñu dugg kon ci xusuusiyaat yi. Defe naa ma jox la.
Waaw, jagle yi. Jërëjëf sëriñ Abo. Kon ci gàttal loolu leeral na yi nga xam ne moo ko njëkk a fent te mu tudd ci tënk ay ayat alquran ci xaraf wu ne mu indi ci benn bayit ba ay jeex, mu tudd ci wala xadd karram na, tuddoon na ci it wa innaka la ala xuluqin azim. Kon ñu dugg rek ci jagle yi nga xam ne sunu borom defal na ko sëriñ bi ci wàllu bind.
Ok, jërëjëf sëñ Maam Thierno. Jagle yi moom la ca jiitu mooy nee na mbindam la Yàlla gën a sopp ci mépp mbind. Dafa ne li ya'lama an-naadiru anna xatti ila ilahina ahabbu xatti. Kii xool sama mbind di ko jàng na xam ne mbind mi mu jàng moom la Yàlla gën a bëgg ci mépp mbind. Mépp loxo. Mépp loxo rek kuy bind. Ne woon na ay xasaayidam faaqat gayra alqurani wal xadis. Moo féete kaw lu dul alquran ak xadis di waxe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne woon na qasidati faaqat qasaid al kiram. Samay xasida ñoo féete kaw xasida yi nit ñu baax ñi. Alkiram la wax. Xam nga bu ne alkiram jëlee na ñi ci des kon. Ñu baax ñi seeni xasaayid, sama xasida yi moo ko féete kaw. Neew am na fu mu waxee ne ci mbindam sunu borom da cay dugal sakkere laa ilaha illallah. Am na fu mu waxee anwaar laa ilaha illallah. Am na fu mu waxee irshaada ila tawaalifi yaqudullahu asraara anwaara irshaada laa ilaha illallah. Lu ci ne bayit boppam la. Gis nga ci biir xasida yi nga xam ne ko bind ci wàllu xam-xam sax day ami jagle. Xam nga xasida ci wàllu xam-xam moom liñ ca xam moo jàng rek xam ko mu jeex, nga jëfe ko mu jëriñ la, jëfewoo ko jëriñu la. Waaye gis nga ci tasawudu sixaar ca mujj ga mu wane ne da ko way ci ndigalul Yàlla. Tasawudu sixaar nga xam ne xasida xam-xam la, téereb xam-xam la, di jàngale tawxiid, fiq, tasawuf. Nee da ko way ci ndigalul Yàlla. Teg ca ne sunu borom bégal na ko ci ne moom la gën a bëgg mooy xasida gi. Ci teg ca ne képp koo xam ne jàng na ko mbaa mu mokkal ko, Munkar ak Nakiir duñ ko laaj ci bàmmeelam. Teg ca wa xayru wa xayru wa xayru. Ak lu dul yooyu, lu dul yooyu ci ngeneel. Parce que te xasida ak xam-xam, xam nga ne xusuusi yi am na bu baax a baax.
Saxaadatu tulaab, saxaadatu
tulaab noonu gis nga nam cay waxee ca biir. Moo tax bi muy tëj sixaar mu ne wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaau. Wallahu dul fadlil azim. Yàlla yërmandeem ak ngëneelam da koy jagleel ku ko soof. Bokk na ci jagle xasida yi nga xam daanaka mooy jagle gi ca féete kaw, nee na day àggale jaam bi ci Yàlla. Ci lu dul sax muy wéet di tëju. Tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin. Wallahu abqa kama agna. Bu ko defee kon loolu itam wax na ko. Loolu lépp nag la ca mën a dimbali bokk na ca ngay góorgóorlu. Maanaam boole bala ngaa jàng xasida jàpp, boo ko mënee jublu xibla, ànd ak weggu, xam ne waxi Sëñ Tuubaa ngay jàng. Kon yaa ngi mel ne yaa ngi wax ak moom, te Sëñ Tuubaa mi ngay waxal mii lim bind ci Yàlla la jëm ak yonent bi. Kon na nga xam ne génnoo diggante Yàlla, yonent bi, Sëñ Tuubaa. Kon loolu kii jàng xasida war na koo xam. Jànge ko itam noo ko mën a rek nag, jërut yanu lu diis. Dañoo wax ne Sëñ Saalu daana wax ne yanu lu diis dana tee àgg fa nga jëm. Am na ci wala ci xikma ci mag ñi daa ko wax. Kon moo tax ñu ne am na ci mag ñi ku daa wax benn xikma ne da ngay yenu li nga attan tey doxee ni nga mane. Loolu dana tax àgg. Moo tax alquran sax gi nga sunu borom daf ne faqra'u ma tayassara min alquran, jàng leen rek li jàppande. Kon itam kenn ku ne def la nga man rek, bañ a wane ak ndaanukat bay def lu ëpp. Ndax médicament bi la docteur bindal kat, boo naanee dose bu ëpp itam dafa lam lay jural ko ne xam na ko. Te noonu rek la xasida yi mel. Bu ko defee mën nañoo dugg bu gaaw ci yi nga xam ne dañ koo sos nag ci biir xasaayid te bokku ci. Lu nga xam dañ ko cee war a moytu. Bokk na ca baamu jël genn xasida di ko jàng di baamu bayit. Jàngkat yi da nga ko ci gis, jël wenn bayit di ko baamu. Wala ngay jàng xasida yow rek ñu naan la baamu ko 100 yoon, baamu ko nangami yoon. Wala xasida gi nangam. Gis nga sëñ Cheikh Sarr moo xam ne daa fekkee waxtaan sëñ Tuubaa, am na fu mu xam ne sëñ bi daana tere baamu xasida. Jàng xasida ca baamu ay bayit da ko daa tere. Ndax daa wax ne dafa mel ne peri kurus, peri kurus bu daanu rek da nga war a jël beneen ba ca topp. Kon baamu itam yooyu itam yu xew la. Naka noonu itam nga gis ñoo xam dañuy jël alquran di ko wàcc, di ko doyadal, ne xasida, wane ne xasida rek lañuy jëm, te loolu sëñ Tuubaa wanewu ko fenn, mosu ko wax la fenn. Mbooloo mu sëñ Tuubaa tànn nangami nit, 28, fu mu mas a nekk ji waa daaray kaamil, loolu xamuñ ko, moom la ñu xam ne sëñ Tuubaa mas a def, waaye mbooloo muy durus mooy yéeguñ fa ko sëñ Tuubaa masay tànn. Loolu itam ngay wane, loolu li muy wane rek mooy Alquran moom waruñu koo gannaawal mukk. Loolu itam ci yi ñuy fent ci yoon wi ci la bokk, donte ak xasida li ma wax léegi am na jagle, am yi ngëneel loo xam ne ku dul Yàlla xamoo nu mu toll. Sëñ Tuubaa ci boppam nee na sunu borom def nga ci sama xasida, def nga sama mbind nu kawe sama njortu man, kawe njortul ku dul man. Yaa jaa'ilan xattiya fawqa zanni wa zanni gayri yaa azimal manni. Bokkoon na ci itam yi nga xam ne daa sosu ci biir xasida mooy ñàkk a jàng xam-xam, doyadal xam-xam lool. Loolu itam gis nga sëñ Muntaxa ci waxtaanam bu yàgg doon wax ne jaaroon na nit ki dem jàngi laxasi jàngi ba am xam-xam ñëw liggéeyal sëñ Tuubaa ci xasida yi. Kon loolu wane na xam-xam kenn waru koo doyadal. Sëñ Moussa Halima Gueye da daa bindal sëñ Tuubaa. Wax nañ am na bis mu andi lu mu bindal sëñ bi. Sëñ bi xool gis ca lu dul noona. Mu ne ko xanaa dangaa jàngul naxwu, daal di koy yebal boole ko ab jàngalekat mu jàngal ko naxwu ngir rek xasida yi. Kon loolu wane na ne kon
ngir day sotti xasida yi.
Waaw kay. Naka noonu bokkoon na ci sos itam di tudd ay jagle ci biir xasida yoo xam ne tegoo amul benn dalil. Di wax loo xam ne da nga koy wax rek ci sa yëg-yëgu bopp. Loolu itam koo bokkalul yëg-yëg mën nga koo sànq. Kon yëg-yëg moom di ci waxee ak mbooloo mi. Loolu itam nañ koy bàyyi xel. Ak itam bokk na ci li ñuy def di fent xasida goo xam ne ñoo ko fent. Ñoo ko fent bind ko day am. Xasida goo xam ne jëmmi amut, waaye dañuy jël ci biir xasaay di ay abiyaat, ay bayit, composé ko ba mu doon genn xasida ñu ne Jeex na, alam nashrah am na ci.
ci xasida ak alam nashrah.
Am na iza jaa nasrullahi ak yooyu yëpp fi ne daanaka dañ koy def léegi. Yooyu itam sayaj'alullahu ba'da usrin yusra, danañ ko ciy def. Bu ko defee itam yooyu itam ñu moytu ko bu baax a baax a baax. Bu ko defee daal xam naa kon dañuy tëdd xawaariq yi amoon desoon na tuuti, waaye ñëw rek tëjee xawaariq.
Ngir njëkkanteeg waxtu wi rek.
Njëkkanteeg waxtu wi.
Waaw, kon ñu dugg ci xawaariq yi, waaw.
Donte xasida yi ma waxee nag sëñ Tuubaa daana ko jàngale ko yëkkati lu amoon nay jàngkat. Sëñ Ibra Buuba, sëñ Buuna, sëñ Mayib, ñooñu ñëpp ay jàngkat la ñoo xam ne sëñ Tuubaa dañu daa jàngal sëñ Tuubaa di ko yëkkatil. Di ko yëkkatil ci biir kër gi. Loolu itam kon jàng xasida moom ak yëkkati ko, waaye sëñ Tuubaa daawu ko fooyee nag. Dañu wax ne am na bis kuréel bi ko daa jàngal, sëñ bi dégg leen ñuy jàng faneen ci geneen kër ci njaareem. Fekk kilifa ko moo sàkk woon ñëw jàngal ko. Bu ko sëñ bi yégee nag, gannaaw bi mu laaj leen, ñu ne ko kilifa sàngam moo ko sàkk woon, mu ne leen galanoog buur day duñ ko tëggal ñëpp. Galanoog buur, galanoog buur, galanoog buur duñ ko tëggal ñëpp. Kon xasida yi itam moo kon lu mat a bàyyi xel la fa nga koy jàngee, rawatina ñi nga xam ne moom léeg-léeg ñu yëkkati ko ci barab boo xam ne bëggub dërëm doo nga tax ñu yëkkati ko. Loolu lu mat a moytu la. Comme xasida yi seeni xar baax bokk na ca yëkkati gi ñu ko yëkkati ca kaw aalamul malakut, mu fay nekk, mu fay dem di fa jeexital. Sëñ Tuubaa xasida Bushra lana wax na ca tarjumaan jane malaul aala mooy gaayee ca kaw payub Yàlla ba, dafa neex ci moom ñoom ni neexee te alquran, maanaam ni alquran neexe ci ñoom, ni la xasida gi di neexe ci ñoom. Xasida tawxiid la nag, da cay wéetal Yàlla, wéetal Yàlla. Kon ñu xam ne kon mbirum sëñ Tuubaa la. Naka noonu wax na ne ida katabtu tazza arshul baaqi wa sabbaxat malaaiku tibaaqi. Ca kaw ca aras bu ma bindee, aras day jaayu, malaaka yëpp sabal Yàlla. Kon ak gi xasida yi àgg ci aalamul malakut, loolu ci xar baax yi la bokk. Naka noonu léeg-léeg mu bind nga gis ci xasida loo xam ne da nga koy mën a da ngay gis lu ko firndeel ci àdduna, lu ko firndeel te bindoon na ko bu yàgg. Lu mel ne li mu wax ne waa uhab liyal ilma saxiixa wal amal as-saalih alladi yukammilu al amal. Ñëpp gis nañ ne dëppoon lool ak mbirum sëñ Saalix, ñaan Yàlla mu may ko xam-xam bu biir ak jëf ju baax joo xam ne day mottali mébétam. Jëf ju baax al as-saaliha jooju, sëñ Saliou gis nga ne moom mujj ci sëñ Tuubaa te ci doomi sëñ Tuubaa yi ca lam yéene woon mébétoon ci defar nit ak tarbiya ak yooyu, gis nga li ci sëñ Saliou liggéey te mu mujj ci ñoom. Kon loolu it ta doom ju baaxut danañ ko tuddee jëf ju baaxut. Gis nga ci alquran sunu borom di tuddee doom ju baaxut jëf ju baaxut. Noox doom ja nga xam ne gëmu ko woon, day gudd. Gis nga ba muy wax ak boromam dafa ne ko innahu amalun gayru saalih, jëf ju baaxut la. Kon jëf ju baax mën naa tekki doom. Gis nga itam wa hab lana dhurriyatan tudiimu al amala saaliha yaa qadimu. Sëñ Saaliw ñëw muy ñaan sët yoo xam ne dañuy saxal jëf ju baax. Loolu itam day firndeel sëñ Saaliw, gannaaw sëñ Saaliw sëti sëñ Tuubaa yi ñëw mujj ñoo ñëw di tooge xilaafam. Kon loolu itam day mel ne mi ngi junj, mi ngi bayit waa ngi junj lu mel noonu nga xam ne waaye sët yi ñëw gannaaw doom yi sëñ Saaliw mujj ci nag, Nay ñoo xam ne fañ mag ña jaaroon, seen bàyyi fañ jaaroon rek la ñuy jaar. Mi ngi koy ñaan te faaw dana am moom sët yoo xam ne danañ saxal jëf ju baax. Gis nga ca xasida ak Wasilat Rubuux, yaa waasian wasaata lii bi Murtada, yow aju yaatu ji nga xam ne yaa ma yaatalal ci Murtada. Yonent bi lay wax yii yëpp, bu ci ne zahir sax am na lu ko tax di wax, waaye ci biir nag mën nga cee déggee loo xam ne day dugg ci biir xar baaxi xasida yi. Yow aju yaatu ji mu Yàlla, yaatalal nga ma ci Murtada muy yonent bi, daraja yonent bi. Waaye buñ gisee itam li sëñ Murtada yaatalal sëñ Tuubaa ci bitim réew, konte na yëpp ci ne kër sëñ Tuubaa am fa taalibe yi ne fa di fa dundalub liggéeyam. Gis nañ ne méngoo lool ak bayit wi. Gis nga diyaafatul muxtaari fi shawaali tashhadu annahu xabibul waali, nganale ga Muxtaar di ganale ca weeru shawaal dëppoo na loolu ak nganale ak maam Cheikh Anta gi mu ganale woon ci Daaru Salaam ci weeru shawaal la woon ba tey. Moo Cheikh Seydil Muxtaar. Yu mel noonu nga xam ne bu yàgg la ko waxoon. Yu mel noonu itam day firndu ci biir xasida yi nga xam ne day wane. Gis nga waaxfir liman banaw binaa ahar rafia, waaxfir liman banaw binaa ahar rafia ci jumaa ji. Waaxfir liman amarahum bihi jamia, na nga jéggal ñi ko tabax, jéggal ñi leen ko digal. Wala jamii man aanahum ala binaiha alladi bi fadlika atala, na nga jéggal mboolem ñu leen dimbali ci tabax gi nga xam ne taxaw na, yëkkati ko na ci sa ngëneel, te tabax bi àgg ci loxol sëñ Fallu mi fadl. Kon bi fadlika atala, te booba kenn waxagul waxi jumaa ji taxaw yëkkateeku, booba Tuubaa ab gott la, Matlabul Fawzayni. Kon loolu itam day wane xar baax yi xasida gi. Bokk na ci li ma xëy bayit yi ma waxoon léegi, newoon na bu ma bàyyi wutoon xasiday jihaad yi, bu ma ko bàyyi wutoon tubaab yëpp ay faatu, la maata bil bàyyi bi bàyyi bi lu bàyyi kullu kafiri. Loolu itam ci xar baaxi xasida yi la bokk. Gis nga rabbi maa yashrahu ba ma ko bindee ca xew-xewi Daaru mën naan ya, ba fa quartier gi ñëwee di visité kër ga, da koo bind woo ko ñoom Mouhamad Touba, ne ko bu ñu agsee na nga ko yëkkati ci kaw baama ko. Ba mu ko jàngee ca kaw mel na kuy nodd, mu ne ko bu ñëwee bu ngeen ko jàngee du ngeen gis lu ngeen ragal, du ngeen ko dégg. Ba mu ko jàngee rek la ay wa fay. Nga xam ne sëñ Mat Lamin mi ngi misaal ne na ñaay ya, na njanaaw ya defoon Abraha ak ñaayam ya quartier googu, ni la rabbi macharu def quartier gi. Mu ne waaye fi ñu wutee rek waaye ñooñu da ay yéefar la, ñii nag am na ñoo xam ne dañoo àndal tubaab yi ci kaw, waaye seen xol sëñ Tuubaa la àndal. Moo tax waaye jàmm rek moo ci xew. Wax nañ ne sëñ Tuubaa mas naa wax lenn ci murid benn bis ne leen danaa dem ci réewi yéefar ya yëkkati fa sama xasida yi ci seen biir, ci seeni kër. Ba mu ko waxee sax nee nañ taalibe yi dañoo jàppoon ne dañ koy exilé waat, dañ koy tubaab yi dañ koy génnewaat réew mi. Waaye bi yi may wax yaatal sëñ Murtala gi bi mu amee, ñu gis murid yëpp dajaloo ci réewi tubaab yi yëkkati xasida yi, defe naa gis nañ la sëñ Tuubaa waxoon, gis nañ ko. Kon xarbaax yooyu nag yu bare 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 la ci biir xasida yi. Defe naa xarbaax ga ca féete kaw nag mooy gi ma wax léegi: tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. Xalwa nit Yàlla yi musuñ caa jóg. Xalwa, képp ku bëgg dara faaw nga wéet di jaamu sa borom ngir am ko. Moom nag mu indi mbind moo xam ne daf ne jërul xalwa, ku ci jàpp di ci jàng rek, li am solo mooy jàngal ngir Yàlla te sellal sa kem kattan. Waaye jërul wéet, jërul dugg xalwa, boo ko defee dana la àggale ci sa borom. Kon daal ci tënk sëñ Maam Thierno, boo defee na waxtu yi xat na ñu waaye alhamdulilah noo ngi sant bu baax. Di ñaan dañu ñaanoon ci njëlbéen suñu borom gërëm jataay bi ci barkeb sëñ bi, di ñaanal ñëpp nag màggalu jàmm, ñëw ci ñëpp, ñëw ci jàmm.
Amiin.
Na fi jàmm, dellu ci jàmm, te lépp di ngërëmul sëriñ bi. Te kon mooy doon ngërëmul Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Abo Mbacke Bachirou ci waxtaan woo am solo yi nga xam ni seq nañ ko ak moom. Yaakaar naa ñi topp jotaay bi yëpp gis nañu solo waxtaan wi ci leeral yu am solo yi nga xam ni baaxee nañu ko tey jii ci xaside yi, ci xeeti xaside yi am, ci jagle yi nga xam ne am na ci biir mbindum sëriñ bi, waaye ci jubluwaayu sëriñ bi ci bind, waaye yi nga xam ni da ko fent, maanaam xamuñ ko woon ci bindkat yooyu yëpp leeral nañu ko. Leeral ñu it bu ñu waxee xasida lan lañ ci jublu, andil ñu lenn ci xar baax yi nga xam ni am na ci biir xasida yi, waaye lu ne rek daanaka da koo tënk ndax xataayu waxtu wi. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal sunu borom dolli ko kàttan ak tawfiix ba mu àggale yéenem ci liggéeyal sëriñ bi. Ñi ngi sant bu baax itam sëriñ Mbàkke Mbegere mi nga xam ni moo tax ngeen man di janoog ñun di ñu dégg. Di sant waa Alxadime yëpp, sëriñ Mamor Touré, Sëriñ Mbacke Diop Xudar, Sëriñ Cheikhouna Mbacke Gànnaar. Di sant it bu baax waa Rawdu Rayaahin ci taxawaay bi nga xam ne ak lëkkaloo gi nga xam ne lëkkaloo nañ ko ak Alxadimiya. Di leen ñaanal bu baax itam màggalu jàmm ci mboolem jullit ñëpp. Ñi nga xam ni ñoo am yéene ñëw fekk si màggal gi Tuuba, yàlla leen Yàlla indi ci jàmm te delloo leen ci jàmm. Ñi nga xam ne am nañ yéene ñëw te mënuñoo ñëw it, lu ci ku ñëw di jële rek, yàlla nañ ko ci jële. Lépp luy jeexit ju mën a bàyyi ko ci màggal wala ngëneel, yàlla na ko sunu borom boole jullit ñëpp, daraja Sëriñ Tuuba. Kon ñu ngi leen jox dig daje ci beneen jotaay ak yeneen i boroomi xam-xam fii ci Alxadimiya. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.